أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, kenn ku ne ci turam ak santam. Te jiital ci nuyoo boobu nag ak ziar boobu suñu xalifa di suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala baqaahu fi xidmati Cheikh al Xadim. Di ci teg ki nga xamante ne bii moo di suñu buntu ci Cheikhul Xadim, te moo di Cheikh Ibrahima Fally Diouf al maaruf wal mashhur Cheikh Thierno Faly Diouf, ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala baqaahu fi xidmati abihi Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Naka noonu tamit noonu la ñuy nuyoo mbooleem ñi nga xamante ne bii mooy bunti këri Cheikh Aliou Diouf Lambaye, bàyyi ñu fenn, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu ñenn. Waaw, xusuusan ki nga xamante ne bii mooy suñu buntu ñun tamit ci kër Serigne Aliou, mooy alxalifatul ayatullah Cheikh Ahmadou Dame Diouf, karramahu llahu wa ayyadahu wa nasarahu wa ataala baqaahu fi xidmati abihi Cheikh Mouhamadou Bachir. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon dañoo ñëw ànd ak yéen incha allah ci waxtaan woo xamante ni dañ koy def jëmale ko ci jàmbaar ju baax jooju nga xamante ni bii kenn la ci ñi taxawal islam ci Sénégal, kenn la ci ñi nga xamante ni bii ñoo jaayante woon ak Seexul Xadiim ci neex ak naqare, ci mbégte ak aw naqar. Kenn la ci ñi nga xamante ne bii ñoo jëloon seen bakkan teg ko ngir taxawal diine islam fii ci réewum Sénégal. Bu ñu waxee loolu nag, kon xel dina dem ci yu bëri, waaye danañ leen wax ay mandarga yoo xamante ne bii lu xel sori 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 dana delluwaat ci ki moom wax ji, mooy ki nga xamante ne bii islam jaraloon na ko bàyyi nguur àdduna ji nga xamante ne bii day jeex, jublu nguur ak alaaxira ga nga xamante ne bii amul ab ab. Ki nga xamante ne bii islam jaraloon na ko mu génn bàyyi ay lépp loo xamante ne bii amoon na ko ci ndombal tànk àdduna, ba tax ñu génne waajuram jigéen taal néeg ba, ba tax ñu xañ ko bépp àq boo xamante ne bii amoon na ko ca jamono yooyu noonu. Ki nga xamante ne bii teg nañ paaka ci putam ni ko bàyyil Seexul Xadiim, mu nànk na ko bàyyi. Ba tax na woykat ba waxoon na ne ngir ca kawam na ne bëri fa làmbaay, ne maa ngi jébbalu ci xaw ma caay-caay. Woykat bi tagg ko ci ay bayit moom ak ñaari mbokkam yu baax yooyee, daan ne Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye si moom ak Maani Mbay, Cheikh Aliou Diouf Lambaye bi leen ko daaneel. Keroog da leen a woo fa pencum Lambaay, ne leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci burdu di kenn kenn fa nga jàngee jàmbaar. Waaye nag kon tey dañu fas yéene waxtaan jàmbaar jooju muy Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye nag dees na ko wax ci ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg a xam, tënk ko ci ñi nga xamante ni moom laa fas yéene waxtaan ak ñoom, mooy nan la juddoo ak nan la màggee ak fan la ko defee ak ci yan loxo la jaar ak nan la fexe ba jébbalu ci sëriñ bi ak digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak njabootu sëriñ bi. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñoo ko gën a xam ci Sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Mu ngi tudd, mi ngi gane àdduna ci Pool Xandang. Pool Xandang ban dëkk la bu nekk diggante Kajoor ak Bawol. Ñenn ñi ne Lambaye Jeng la gane àdduna, Lambaye Jeng mu ngi ci Bawol. Ci ban at? Mooy 1849, 1850, diggante boobu la gane àdduna. Turam nag tuddutoon Sëriñ Aliou Diouf Lambaye comme ni ko ñëpp xamee, Waaye mi ngi tuddoon Ali Diouf. Mi ngi tuddoon Ali Diouf. Ali Diouf nag, li waral ñu tuddee ko ko, des na leen ko xamal, mooy Yàlla suñu Borom daa dogaloon ci waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ñëpp, waaw, njaboot bu mu am rek mu daal di teel a làqu ca ba muy gone. Ba nga xamante ni bii nag Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gane na àdduna, am benn ci ñi nga xamante ni bii ñoo nekkaan foofu, ñu leen di wooyee ay ceddo. Yàlla suñu Borom mayoon ko xam-xam, ñu ne ab pël la bu Yàlla suñu Borom mayoon xam-xam lool bu baax. Ñëw daan ne sëriñ bi, Sëriñ Birama Joor Diouf mi nga xam mooy waajuru Sëriñ Aliou, ak soxna Kumba Naan Njaay mi nga xam mooy waajuru Sëriñ Aliou bu jigéen, daan ne ko: "Kii di sa doom jii de, soo ma ko tuddee man Ali, insha Allahu dina dund." Te moom ab pël la woon, ab jàngkatu Yàlla la woon moom tamit. Mu daal ko koy tuddee, Yàlla suñu Borom def mu daal di dund, gudd fan lool, ndax kenn ku ne xam na ne dund na 100 at yu teg benn. Noonu la sëñ bi gënee àdduna. Kon Pul Xaan wala Lambaay Jeng moo ci wax juumoo, ndax la ko waral histoire dañuy bañ mu gudd, waaye moo ci wax rek lënku na ba mën a nekk li nga xam mooy li wér. 1849, 1850, boo ci wax it dagan na. Bu ko defee kon sëriñ bi mi ngi gën a àdduna. Kon buñ ne Lambaay Jeng la gën a àdduna, kenn ku ne xam na ne Lambaay, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, lislaam di jooy ñu ket ba genn gàddaay fi saw jant fépp mel ni Lambaay. Lambaay nekkoon na capitalu Bawol, roi bi fa la nekkoon, fa lay caaxaanee ëppe woon. Waaye li muy bëri ay caaxaan yëpp, di bëri ay fo, sëriñ Aliou Diouf Lambaye, Yàlla suñu Borom defaloon na ko tawféexu caaxaan yooyee noonee ak fo yooyee noonee mosu cee laale dara. Mu mel ni tur wi nga xamante ne bii moom la ko suñu Borom Sëriñ Tuubaa tànnal, da kaa wuyu si bu baax a baax, muy Sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Ndax Seydina Ali, kenn ku ne xam ne karamallahu wajhahu, mi nga xamante ne bii doom bàyyi tax yonente bi la, mi ngi juddoo Makka, yaroo Makka, waaye li Makka doon bëri ay xërëm yëpp ak bëri ay fo ak i caaxaan yëpp, naar yi seen saay-saay yëpp, Sëriñ Seydina Ali moomu mësta jaamu ay xërëm. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye tamit mën nañ ne kon moom mooy Sëriñ, mooy Seydina Ali bu Sëriñ Tuubaa dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañ ne Sëriñ Aliou Diouf Lambaye nii moom mooy Seydina Ali yow. Kon li nga xamante ne bii Bawal bëri na ko ci ay fo yëpp ak i caaxaan ak i bëri ay ngóor ak i doole ci ay fo, Sëriñ Aliou mësta dugg ci caaxaan yooyu, mësta dugg ci fo yooyu noonu. Kon bu ko defee loolu nag junjoon nañ leen ko, ndax ngir jag rawam wala bëre fa Lambaay, maa ngi ñëpp ñu xaw ma caay-caay, loolu rek doy na seera ju mat sëkk. Bokk na ci li ko gën a dimbali ci loolu nag mooy waajuram bi nga xamante ni mooy Maam Birama Joor, te ñu gën kaa xam ci Maam Birama Joor moom noonu mooy Sëriñ Ibrahima Joor Diouf. Moom daa jébbalu woon ci ki nga xamante ne bii moom mooy Alxaaji Malick Si. Ba mu jébbaloo ci moom nag, ma nga jébbaloo ci dëkk bu ñuy wax Jaksaaw, tarbiya wu naa ci moom, jël na ci moom werdu Tijaan. Cheikh Alhaji Malick moom moo ko ijaasal ci werdu li nga xamante ni moom mooy tarixatu Tijaan. Foofu noonu sax la faatoo ca Jaksaaw, fa lañ ko denc. Yal na leen Yàlla suñu Borom boole gërëm te kàttanal leen te doon leen ci barke sëriñ bi. Waaye nag bi nga xamante ne bii waajuram bi génn àdduna, moom Maam Birama Joor bi mu génne àdduna, Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak waajuram dañoo delluwaat fa nga xamante ne bii moom mooy seen cosaan, te moo di Bawal. Bañ fa demee, Sëriñ Aliou li mu fas yéene xëntewoo mooy fexe ba mokkal alxuraan, fexe ba wàcc alxuraan. Mu dem ci daaraay Sëriñ Asan Gueye Ngéy Ngéy, jàngee fa alxuraan, jàngee fa alxuraan ba Yàlla suñu Borom dégal mu jóge foofu noonu. Cheikh Ibrahima, Cheikh Assane Gueye moom noonu moo ko booleeg Sëriñ Momar Mané Mbaye ci ay sabab yu wuute. Ñenn ñi nee nañ Sëriñ Assane Gueye moomu daa bari woon ay taalibe lool. Yàlla suñu Borom def taalibe yi nag dañoo déggaloon Cheikh Aliou Diouf Lambaye lool, ndax mbaax gaag tabe gaag yiw ga, jikkooy doomi soxna jàpp ko, moo xaw kaa fiiree ba tax mu boole kaag Sëriñ Assane, Sëriñ Momar Mané Mbaye, ngir mu continuer foofu noonu Di fa yeggale am njàngam. Am na ñu ne déet, du loolu, waaye li mu demee mooy waajuru Sëriñ Aliou xam nañ ne daa bokkoon ci jaraafi Bawol. Ngir nag waajuru Sëriñ Assane Gueye xaw a am tiit ci diggante Sëriñ Aliou ak doomam ji, ngir ne bu fi yàggee buur yi mën nañoo ñëw indil problème, ay jafe-jafe li nga xamante mooy doomam ji di Sëriñ Assane Gueye. Mu daal di fexe ba ne ko ngir mu tàqali ko moom, Sëriñ Aliou daal dem ci Sëriñ Momar Mané Mbaye. Waaye lu ci mën di am rek mooy jóge na ci Sëriñ Assane Gueye dem ci Sëriñ Momar Mané Mbaye. Sëriñ Momar Mané Mbaye moomu ca la jàngee li nga xamante ni bii mooy alxuraan, fa la commencé woon di tërbiyewu ba Sëriñ Momar Mané ni ko: yow Aliou Diouf day, sa àdduna mënees na kaa jagal, waaye sa àllaaxira moom yoruma ko. Ki ko yore mooy Ahmadu, da nga mooy yaakaari jàmm ñi tey ak ëllëg, te mooy Seexul Xadim. Yàlla suñu borom def mu nekk fa li nga xamante ni mooy at yu manqué weer. Benn bis ci wàllum nawet, mooy bu nawet waa jub ñuy róoj, Sëriñ Aliou toog ci genn tóoj, comme ni ko ñëpp xamee, toog ci tóoj ji di jàng alxuraan ak téeréem. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Muridiin mu Cheikh Adama Gueye romb ko bëgg a dem Tiwaawan. Ngir lan? Seyxul Xadim moo leen yónni woon li nga xamante ne bii moom moo di Seexul Xadim moo leen yónni woon li nga xamante ne bii moom moo di suukar ak ataaya ak këyit yoo xamante ne bii ca lay bindee ay xasidaam. Yàlla suñu borom nag ci dogalam bi mu mel ni ñoom dañoo fàtte yoon wi. Bi ñu mel ne lu fàtte yoon wi ba pëlee fi nga xamante ni moom mooy Daaru Mbay, Sëriñ Aliou ne leen: fii ngeen jaar kat du yoon wi, bàyyi ngeen ko. Waaye nag daa am beneen jafe-jafe bu ci am, mooy xam ngeen ne ceddo yi bu njëkkaan ñoom moom daawuñu yërëm ku ñu ëpp doole, dañuy nangu li nga yore, buñ la mënee rey rey la, buñ la mënta rey jël sa xaalis bàyyi la nga dem. Addu kalpe yi maanaam daa bëri woon ca jamono jooju. Yàlla su borom def Sëriñ Aliou nag moom kenn ku ne xam na ko, mooy ku jàmbaare woon la, ku am fit la, ku amoon daraja la, ku amoon xëyba la ci jëmmi boppam. Mu ne leen: léegi ni ñu def mooy damay ànd ak yéen, wan leen yoon wi, gunge leen ba ngeen yegg. Ndax bu ñu ne leen jàkk, xam nañ ne Bluetooth yi, connexion Bluetooth yi dañuy gisante. Bu ñu ne leen jàkk rek xam na ne ñii fuñ maanaam ak leer mi ngi ci ñoom. Moo tax leer boobu noonu moo dugg ci moom ba xamatu li mu war a def lépp lépp. Moo tax mu ne leen: damay ànd ak yéen ci li nga xamante ne bii moom mooy yónnent bi ñu leen yónni. Mu ànd ak ñoom teg leen ci yoon wi, yóbbu leen ba Tiwaawan. Fa lañ jaar nañ ci ay dëkk lu mel ni ñu koy waxee ci turam ndëri, fa lañ fanaan, daal di dem yenn fa, jàll dem fanaan yi fi nga xamante ne bii moom mooy Tiwaawan. Bañ demee dañoo fanaan Tiwaawan, ay guddi lañ fa yegg, fanaan fa ba set jot, ñu jënd li ñu jënd, mooy suukar saak ak lu jëm ci attaay ja ak kayit yi, lu doy seen yan. Sëriñ Aliou Diouf ci pëstéef bi mu ne leen: dama bëgg ngeen jox ma ma yenu ko ngir jàppale leen ci mbir mi. Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall, xam nañ ne Cheikh Ibrahima Fall moom dafa yàgg yeewu, maanaam Baye Fall moom day nite. Mu daan ne kon léegi lu ñuy def mooy kii boo ko gisee ak ñi mu amee doole, ñun ñaar ñëpp moo ñu gën a njaxlaf. Léegi li ñuy def mooy kii yanu day nekk ci digg bi, ki nga xamante ne bii nag ñun ñaar kenn féete kanam, kenn féete ginnaaw. Ñu daan ne aja nañ def loolu, daal di wéyal li nga xamante ne bii moom mooy liggéey bi di ko def. Bu ko defee ñu continuer nekk ci noonu di dox doxee woowu noonu, mooy kii yanu day nekk ci digg bi, ki nga xamante ne bii moom ñi ci des daal di nekk kenn féete ko kanam, kenn féete ko ginnaaw. Ñu def ko di ko def ba yeggaat ca dëkk ba Daaru Mbay. Sëriñ Cheikh Rafal wala Sëriñ Adama Gueye, kenn ci ñoom daal ne ko mën ngaa yem fii. Sëriñ Aliou daal leen laaj ne leen nag: waaye yéen kan moo leen yónni? Cheikh Rafal daal koy tontu, daal ne ko ki moom jaam ñëpp, ki nga xamante ne bii moom mooy rammu jaam ñëpp ëllëg te gën ci nit ñi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu yónni. Sëriñ Aliou ne leen teemaa ñoo ànd ak yéen kon ñu dem. Ñu daal di ànd ak moom dem. Ñu ngi fekk sëriñ bi Daaru Salaam. Ay guddi lañ yegg Daaru Salaam. Ba yeggee fanaan ca kër donga ya ba set jot, ñu war a yóbbu yónnent bi.
Te sëriñ bi Cheikh Ibra Fall moo ne ko Sëriñ Tuubaa ba mu yónnee am nañu woon ak yow, kon yow da ngay des fii ñu dem yëglul la ba pare nga doog di ñëw. Sëriñ bi daal dégg ndigal lool, moom tamit toog ci donga yi. Bañ yeggee ñeneen ba mu joxee ba Cheikh Ibra Fall nuyoo sëriñ bi moom ak sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Tuubaa da leen ana ki ngeen àndal? Ñu daan ne ko ma nga ca mbaarum donga yi. Mu ne wóol leen ko. Ñu woo ko mu ñëw ne ana na nga tudd? Mu daan ne ko Ali Diouf. Njëkk loolu sëriñ bi dakaa wax ne ko loo bëgg? Waaw kay, foofu la waxtaan wa njëkkee, mooy mu ne ko damaa bëgg a jaayante yow àdduna ak alaaxira. Sëriñ bi daan ne ko mucc àdduna ak alaaxira laa bëgg. Sëriñ bi daan ne ko kon dangay jaayante te bàyyi lépp loo xamante ni bii diggal naa la ko.